Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi ñuy topp ci seen chaîne Diawartoulah TV, ñoo ngi am mbégte di leen ndokkeel ak di leen dalal ci seen émission bu bees bii nga xamante ni fas nañ ko fas yéene nañ ko ànd ak yéen ci biir weeru koor gi yépp, di dalal weeru koor wi, di ko wax na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon rek: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi. Kon weeru koor wi day yegseeti na na mu baaxee woon di yegsi, indi ay xéewalam ak i teraangaam. Kon ñun nañ ko teral, teeru ko niñ koy teralee ka teeru nag mooy di ko topp ci njub ak jaamu Yàlla gu sell. Kon naafila gi njëkk ci weeru koor wi ñu ngi ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi tudd Xuratul Ayn. Nee na naafila guddi gu njëkk 10 ràkka la, kon juróomi sëlmal lay doon, ñaari ràkk yuñ julli toog sëlmal, jugaat julliwaat yeneen ñaar, sëlmal ba 10 ràkka yi mat. Ràkk bu ci nekk di nga ci jàng Faatiha benn yoon, ina anzal naahu ñaari yoon, kaafiruuna ñaari yoon, ixlaas ñaari yoon. Ñu baamuwaat ko, kon 10 ràkka lay doon. Ràkk bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, ina anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, ixlaas qul huwallaahu ahadu ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na képp ku def naafila googu, suñu boroom dana ko xamal, dana ko xaraamal ca safara, te bu ñaanee aajoom, Yàlla suñu boroom dana ko fajal. Kon képp ku naafila naafila gi rek, suñu boroom xaraamal na yaramam ci sawara, moom bokkatul ci ñi dem safara. Kon loolu rek war naa mën a tax ñu def ñaan gi, te bu ñaanee aajoom it, Yàlla suñu boroom dana ko fajal. Kon suñu bayitu tey bii, loolu moo doonoon naafila tey bii. Bayit bi nga xamante ni moom la ñuy indi tey, ñu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni moom la tuddee Atazawudu Sixaar, di yóbbalu ndaw ñi. Boo fa demee da nga fa fekk Sëriñ Tuubaa ni siyaamuna lahu faridataani, suñu koor de ñeel na ko ñaari farata. Ñaari farata dong daal am ci lu dul yokk, lu dul wàññi daal. Koor moom noo ko mën di déggee ak loo waay mën a wax, jàppal ni ñaari farata képp la am. Ñaari farata yooyu yan la? Sëñ bi ñun nii yetu naa bi ci njëkk mooy suñu yéene, yéene gu sell. Yéene gi nag niñ koy defee mooy da ngay bàyyi ba weer wi, buñ nee weer wi feeñ na, nga yéene fas yéene woor weeru koor gi yépp. Te soppi nañ itam nga man ngay feddaliwaat sa yéene bis bu Yàlla sàkk rek, ngay feddaliwaat sa yéene. Bu ko defee guddi gi balaa fajar di jot rek, bu jant bi xasee so ba fajar di jot rek, foo ci yéene fas yéene woor, moom sa yéene gi dana mën a tàbbi. Kon loolu moom nañuy yéene, wala boo ko mënul itam ngay def bis bu Yàlla sàkk rek, diggante boobu ñu wax, diggante jant bi di sowe ba ni fajar di jote rek, foo ci yéene woor bis ba ca topp. Mu ni kon boobu moo ca topp. Ba ca topp mooy wa kuffana anil muftiraati li wajhi baaxin mut'imil bi tayyibaat. Mu ni ñaareelu farata koor gi daal mooy bàyyi lépp loo xamante ni day dog koor, lépp loo xamante ni boo ko jëfee mën naa yàq sa koor, mooy maanaam di lekk, di naan, jaxasoog sa soxna, yooyu yëpp lépp loo ci def ci bëccëgu koor gi rek, xamal ni yàq na sa koor. Kon koor nga waxee ñaari farata la am. Farata gi ci njëkk mooy yéene gi, bi ci des nag mooy nga bàyyi lépp loo xamante ni day dog koor, nga bañ koo def. Kon loolu moo doonoon naafila bis bi ak bayitu bis bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci ànd gi ngeen koy ànd ak ñun, di leen jox dox daje ba ëllëg ak jàmm incha allah ci baneeni naafila. Yàlla nañu suñu borom dolli dimbali ba ñu doon ay jullit xaqan, doon ay murit saadix ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.